Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Touba Brescia, ci Fiera Montichiari. Xam ngeen ni ñoo ngi fii ci Fiera bi, ci journée bi nga xam ne moom lañ jagleel Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, di ko ànd ak sëtam bu baax boobu muy Serigne Mamor Mourtada hafizahullahu wa raahu. Te ren nekk 20eelu édition bi ak ñett, ñu di ci ànd ak jamiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaar ci bis bi, di ñaan ndigal yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi digle woon, ñu defee ko ni mu ko digle woon, te lépp lu ci ngërëm ñu daje ceeg moom, barke Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni ngeen ko xamee, démb mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu jagleeloon daayira Soxna Jaara bi. Tey nag muy bis bi nga xam ne mooy bisub le 8 bi, ñu fas yéene cee ànd ak mbokki taalibe yëpp, seen télévision A2I TV fas yéene cee ànd ak Touba Vision ak DMTV ak Jaalibatul Maraaxib ak Touba Monde bi ak Touba Pontevico ak Sat Vision ak mbooleem site internet yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ fas yéene ànd ak ñun bis bi. Xam ngeen ni nag, niñ leen ko waxee, muy ren muy 20eelu édition bi ak ñett, ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Ñu ngi toog ak sunu nattangoo Serigne Fallou Gueye, toog ak kenn ci koo xam ne ci comité d'organisation la bokk, muy Serigne Modou Thiam. Kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen ci bis bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal tam Serigne Mamor mboolem naal yi nga xam ne naal na ko mu àggale ko tañ ànd ko ak moom, barke Cheikhul Khadim. Kon xam naa Serigne Fallou Gueye, dañ lay bàyyi rek nga dalal jëwriñ Serigne Modou Thiam, bu ko defee ñu door a dugg ci waxtaan bi, incha Allah, sëñ Fallou.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci bis bu tedd bi, waaye di jiital ci nuyoo bi xalif général des Mourides, Serigne Mountakha. Yàlla suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba naal yi mu naalal Cheikhul Khadim yëpp mu yeggale ko ci sagom te ñu ànd ko ak moom. Waaye di nuyu it tey kilifa gi nga xam ne moo teew nekk ci jataay bi, muy Serigne Mamor Mourtada, ñëw teewe si bis bi nga xam ne mooy bisu 8 giugno, di journée Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Italie. Ñu décrété woon ko, jagleel ko Serigne Touba, mu ànd ko ak taalibe yi di ko amal ba ren ji ñu toll ci 23e édition. Kon ñi ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye kon noonu la ñuy ziare mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fépp ci àdduna bi, waaye rawatina ñi teewe fii ci gox bi ñu naan Brescia. Comme noonu nga ko waxee rek, niñ leen ko junjee woon démb, incha Allah, ak média yi nga xam ni teew nañ fi yëpp, te Sëriñ waa daan nga lim leen ñoom ñëpp, macha Allah. Dees na ànd ak ñoom ci bis bi nga xam ne nag tey ñu yegsi ci bisu 8 juin bi, mooy bis bi nga xam ne nag mooy bis bi ñu jagleel Cheikhul Khadim. War a nag tijji liggéey bi, ànd ko ak ñi nga xam ni mooy le comité d'organisation di association Cheikh Ahmadou Bamba, te Serigne Modou Thiam teewal leen fi. Ñu war a nag dégtal leen lépp li nga xam ni moo war a xew ci bis bi, ak ni nga xam ne noonu la programme bi nar a tëddee, ak borom xam-xam yi nga xam ne teew nañ fi, ak autorité yeeg ñëpp ñi nga xam ne rek teew nañ fi. Média bi ak télévision A2 yeeg ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp, muy Touba Monde bi, di Mouride TV, di it Touba Vision ak Sat Vision ak ñi nga xam ne ñëpp rek lim nga leen, lépp lu fi xew rek ci bis bi ñu war leen ko dégtal.
Kon xam naa dañuy dalal rek Serigne Modou Thiam mi nga xam ne membre la ci comité d'organisation bi. Bu ko defee ñu dëgg ak ñun, wax ñu li nga xamante si ni moom moo tàmbali bis bi ak it naka lañ koy dundee ba fii ba sëriñ bi ñaan. Bu ko defee mbokk taalibe yi xam ni nga xam ne noonu la bis boobu tëddee. Kon Sëriñ Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di la bàyyee ak kàddu gi nga ñëw ci bis bi, journée Cheikh Ahmadou Bamba.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdoul Ahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Fall Gueye, jërëjëf Sëriñ Wadane Diop. Comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi fii tey jii ci saalu Pala George ci Montichiari. Li ko waral nag mooy bis bi nga xam ne jàmbaari l'islam Cheikh Mouhamadul Mourtada, yal na Yàlla yokki leeram te taasuñ ci barkeem, moo ko sakkuloon Serigne Touba fii. Boobaak léegi 24 at la. Ñu ngi tey jii ci 23e édition bi, muy bis boo xam ne commune Touba Pontevico, muy dëkk bi nga xam ne kër Serigne Touba mën naa ne gi gën a rëy ci réew mi, foofu la nekk. Commune boobu moo décrété woon bis bii di bisu 8 juin, ñu jagleel ko suñu sang ba, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhul Khadim. Bis boobu nag la ñu dellu si di ko dundal tey jii. Xam ngeen ne 2 at a ngi nii yoo xam ne dafa mel ne dañ cee taxaw, donte lépp luñ ci daan def ci wàllu diine def nañ, ñu ngi ko ci daan def. Xaj na li ci amuloon rek mooy daje fi barab comme ni ñu ko defee tey jii. Te loolu lépp la ko waral rek, ñun ñëpp xam nañ ko, muy mbas mi nga xam ne moo tënkoon àdduna bépp. Waaye nag ñuy ñaan Yàlla muy gën di woyof ba jeex tàkk, te ñu ngi koy fas ci bis bii, Yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa defal. Kon ren jii nag Cheikh Mamor Mbacké, xalifu Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wéral ko, yàggal ko, dolli ko kattan, dolli ko wër, ba naal yi fi waajuram wa naaloon yëpp yàggal ko ci barke Borom Tuubaa. Kon kooku ci ndigalu moo fi Sëriñ Tuubaa ji di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom it ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko lool te wéral ko. Yàgg si na barki démb ci altine ji ci suba la agsi fii ci réew mi, ñëw rek comme ni mu koy defee at mu jot, tournée bi nga xam ne dinañ ko def te tàmbale ko kon ci bis bii. Mu mel ni ren jii tournée bi moom dañ koo gàttal lool, ndax daanaka juróom-benn dëkk képp la sëriñ bi dem ci réew mi. Kon démb ba léegi ñu ngi ci événement bi, tàmbalee ko woon démb ci kër Sëriñ Touba ga, bisu set bi nga xam ne dañ koo jagleel daayira Soxna Jaara, ñu ciy def ngontum Soxna Jaara. Wax dëgg Yàlla, démb mu neex lool, mbooloo mu takk daje fa, sëriñ bi ñëw teew, invité yi ñëw teew, autorité yi nga xam ne ñoom la président Macky Sall yebal ñu teew. Président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, ndax yónnee na délégation bu takku, ministre Abdou Karim Fofana jiite ko, ànd ak madame Aïda Sougou, vice-présidente conseil économique et social, ak ambassadeur Pape Abdoulaye Seck bi nekk fii Rome, ak Mamadou Lamine Diouf, consul bi nekk Milan, ak ñi ànd ak ñoom ñëpp, ak invité yi nga xam ne invité nañ leen ci biir réew mi, autorité yi réew mi. Waaye it ren jii, wax dëgg Yàlla, ñi ñu bokkal liggéey bi, bokkal yoon bi, bokkal diine ji, te nekk ci yeneen réew yi européens yi, muy France, ñaari délégation jóge nañ fa, Espagne délégation jóge na fa, Allemagne délégation jóge na fa, Angleterre jóge na fa. Lépp rek ngir ñëw ànd ak ñun bis bi, dund ak ñun bis bi. Tey jii nag ñu ngi fii ci salle bi, ñu ngi tàmbali woon ci suba ci 10 heures ci cérémonie officielle bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal commune Pontevico, ci diggante waa commune ba, autorité yi, carabinieri yi, waa église bi ak mairie ba, ñu ànd ko ak association Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ànd ko it ak Serigne Mamor mi nga xam ne moo ñëw taxaw si bis bi, waaye ànd ko it ak autorité yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal ak autorité Sénégal yi nga xam ne ñu ngi fii ci réew mi. Kon diggante 10 heures ba midi ñu ngi woon foofa ca mairie ba. Wax dëgg Yàlla, mu nekk cérémonie boo xam ne bii bu mucc ayib la. Serigne Mamor def fa discours boo xam ne bii maanaam dafa matal la lépp. Maanaam ren jii daal dañoo seetlu nu sax Waxee na noo xam ne musu koo waxee ci cérémonie boobu, ndax bàyyiwul dara, matale na lépp. Te loolu wax dëgg Yàlla ñun bég nañ ci lool, ndax xam nañ ne dana gën a jëmmal liggéey bi, te am nañu yaqin ne bu lii jàllee dana indi ak soppiku ci liggéey bi, dana indi ak soppiku suñu diggante ak commune Pontevico, muy fi nga xam ne fa la kër Sëñ Tuubaa nekk. Ñu ngi fii ci kër, ci salle bi di wéyal liggéey bi, ndax depuis 9 heures la ñu ubbi woon salle bi, ñu tàmbali njàngum alxuraan mi ak xasida yi. Loolu ñu ngi koy wéyal ba fi ñu toll nii, dañ koy wéyal ba incha Allah tàkkusaan di jot. Ci kanam tuuti délégation yi tàmbali ñoo dugg si ci salle bi, sëriñ bi dana agsi. Ñu ngi ci njàngum rajas mi fi ñu toll nii, kuréel yi jàng nañu. Ci kanam tuuti sëriñ Mor Ñang dana ñëw bégal ñu ci xasida yi, sëriñ Saliou Seck dana ñëw. Waaye léegi nii rek incha Allah ci la waxtaan yi war a tàmbali, muy conférence yi nga xam ne sëriñ Abibou Diatara ak ñi mu àndal incha Allah ñoo koy fas yéene amal. Waxtaan wi yaatu yoo xam ne dana fi am. Suñu noppee ci loolu nag ba def mise en place bi, fekk autorité yi ñëw, autorité waa réew mi ñu bari yoo xam ne jóge ci Brescia danañ fi teew. Assessore régionale bu Regione Lombardia muy Fabio Rolfi mi jiite assessorato dell'agricoltura ñëw ci turu presidente della Regione Lombardia muy Attilio Fontana mi nga xam ne mooy président Regione Lombardia, moom it yebal na ko, dana teew si ci bis bi, muy li rëy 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 ci, parce que c'est la première fois Regione Lombardia yebal une délégation bu toll noonu, bu dayoo noonu ci bis bi. Te kat ñu xam ne Regione Lombardia ña fa nekk ñiy gouverner ci parti côté droite bi lañ nekk, muy waa Lega, Forza Italia ak Fratelli d'Italia. Ñoom ñi nga xam ne daanaka mel na ni ñoo gën a xaw a taxaw lu tuuti diggante ñoom ak immigré yi, mais surtout diggante ñoom ak jullit ñi. Ñooñu nag tey jii ñoo ñu ubbil ba ñëw fekk si ñu ànd ak ñun. Wax nañ ne l'islam ji ñu gis ci ñun, wax dëgg Yàlla, mooy l'islam ji ñu bëgg ñoom, ndax xam na ne ñun jàmm la ñuy wax, jàmm la ñuy dox, xeexuñu, xulowuñu, dañu dund suñ diine kem ni ñu ko Yàlla sant, kem ni ñu ko sëriñ bi digale. Waaye nag du ñu yàqal kenn, jotewuñu kenn dara. Ñu xam ne kon ñoom wuy si nañ ñu, danoon ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci Brescia incha Allah. Lu jiitu loolu sax, Fabio Rolfi moomu assessore agriculture recevoir nañu ci bureau am, recevoir nañ kilifa yi, waxtaan ak ñoom ba am na ay mébét yu bari yu ñu mébét yoo xam ne ci fan yi ñëw ci kanam, loolu lépp incha Allah daa des na ko gën a leeral incha Allah. Délégation yi jógee ci yeneen gox yëpp danañ yegg si fii, yeneen jullit yi ñu bokkal tamit réew mi ñu nekk fii, surtout julliti italien yi, waa Corrèze yebal nañ délégation bu takku boo xam ne ñeenti nit lañ ci seen i jëwrin, danañ fi teew. Ñeneen daayira yi ak yeneen diine yi nga xam ne dañoo bokkal liggéey bi, muy waa Tijaaniya ak waa Ñaseen ak Qadiriya, ñoom ñëpp incha Allah seen i délégation dana fi teew si, ak délégation yi nga xam ne limoon nañ leen sànq ñu jóge ci biir Europe teew si fi. Ñoom ñëpp it nag ñu jàpp ci njàngum alxuraan mi, ndax fenn fu ci nekk fu kër Serigne Touba nekk rek ci biir Europe ba Amérique, jàpp nañ ci njàngum alxuraan mi noo xam ne maanaam jéggi na dayoo, ndax lu toll ci 264 kamil jàng nañ ko, yónnee ko, yoo xam ne maanaam dañ ko boole ci liggéey bi, boole ko ci bis bi, yónnee yool bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon amuñu seen fay wax dëgg Yàlla. Ñenn ci ñoom sax ci kanam tuuti incha Allah danañ agsi ci jataay bi, des na leen dalal, waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñu gën leen a xam, ñu gën a leeral seen liggéey, ndax diggante bi nii ñu ko commencé doxalante noonu la ñu bëgg mu wéy gën a dëgër incha Allah. Bu ko defee nag bu waxtaan wi tàmbalee, le ministre Fofana dana fi jël kaddu, autorité yi nga xam ne ñoom région Lombardia yebal daañu fi jël kaddu, ak ñi commune Brescia yebal, église bi it ñi mu yebal daañu fi jël kaddu, jamiya bi ci boppam it dana fi yëkkati kaddu. Suñu noppee nag sëñ Mamor mooy tëj jataay bi, ñaanal taalibe yi ñëpp, ziar ko, ñu yeewi jataay bi, jox waat dig daje déwén ak incha Allah, di ñaan ñun ñëpp ñu fekkoo ko kenn bana ma, te lépp lu ñu fi def rek yàlla na ko sëriñ bi nangu ci barke borom Tuubaa. Xam naa Fallou xaw nañoo guddal tuuti, waaye nag dañ doon leeral rek liggéey bi ba ñu ñuy suivre ci télé yi xam fi ñu toll, xam fi ñu jaar ba agsi fii, xam it li nga xam ne moom la ñu mbëbët ci yoon wi jëm. Lépp lu ci dëng rek jégal te xam ne xat-xati bis bi la xaw a tab, waaye suñu yéen mooy lépp rek jag borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou ci leeral yu am solo yooyu. Di fàttaliwaat mbokk yi ne yéen a ñuy topp ci A2I TV en direct ak ci Touba Vision.
Ak ci Jaaribatul Maraaxib muy DMTV, ak ci Xéewal TV, ak Akab Touba Pontevico, ak mboolem site internet yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi koy ànd ak ñoom. Kon xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu xasida ba ci kanam, ñu door a dugal Serigne Fallou Sarr mi nga xam ne kenn la ci commission culturelle. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ci kanam.
Mais loolu da nga ko waroon a commentaire, caam yi mu fi wax yooyu da nga ko waroon a commentaire yow.
اكتب له خير صلاة بسلام بعلي وعنهما كف الملام. أنت الغفور لفرا ولوما ولذوي الإسلام ولترحمهما. لك توجهت أروم منك فوزهما وقد رديت عنك. اكتب لكل منهما سعادة دائمة يا من له الإعادة. نجيهما يا قابل المتاب في الخبر والخيام من عتاب. سلمهما معا من الأوجال في النصر والعسر ومن إخجال. ارحمهما ربي كما خرب ياني صغيرا بإمام الأنبياء. نبيك الهادي الورى محمد صل عليه بالسلام.
Jërëjëf mbokk yi, dégg nga Serigne Modou Thiam noonu nga xam ne noonu la leeralee programme bi, muy leeralin wu am solo. Sëñ Fallou, gis nga ni sëñ Modou Thiam leeralee programme bi. Xam naa dañ lay bàyyi nga ci ay commentaire, bu ko defee ñu door a ñëw ak sëñ Fallou Sarr incha allah. Sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane. Comme noonu nga ko waxee, jërëjëf Serigne Modou Thiam moom it mi nga xam ni moo fi teewaloon comité d'organisation bi ci programme bi ni mu ko leerale ak it ni nga xam ne noonu la andee. Mu mel ni ren sëñ Wadane bis bi dafa indiwaat beneen xar kanam gu wees, ndax it lim fi lim ci ay délégation yoo xam ni tukkee nañ ca Sénégal, muy délégation officielle boo xam ne président de la République moom moo leen yabal ñu teew si bis bi, ak it li nga xam ne moo fi tukkee ci ay délégation yoo xam ne ci wàllu politiquement parlant ci réew mi, muy délégation boobu jóge région Lombardia, te noonu mu ko préciser it am na solo, muy junto régionale boo xam ni destra bi moo ko mu mel ni ñu nekkoon parti boo xam ni favorable ñu trop ci wàllu immigration, mais surtout ci wàllu doxinu l'islam. Ñooñu nag bu ñu demee ba soppi xar kanam ngir doxin wi nga xam ne moom la yoonu murid di doxee, ngir doctrine bi nga xam ne gis nañ ko ci doxinu yoonu murid, loolu moom moo dal seenum xel ba ñu jublu ñu xëy na wala boog ñu mën a ñëw di teew ci suñuy jotaay. Loolu yëpp it dafay nekk ay misaal, dafay nekk it ay tegtal. Xam naa sëñ Fallou Sarr mi nga xam ne moo fi teewal commission culturelle bu ñëwee dina ci gën a xuus, gën a leeral njàngale mi nga xam ne ci la murit yi, ci la yoonu murit tënku, ba ñeneen ñi nga xam ne même bu ñu bokkul ak ñoom diine wala boog ñi nga xam ne dañuy am ay xaarma yàlla ak diine l'islam, ñoom bu ñu gisee doxin woowu dina am leneen lu mu def ci ñoom. Waaye sëñ Wadane ñu seetlu ci it xam mel ni tekkaaral ji nga xam ne defoon na ko ci ñaari at yi te mbas mi waraloon ko, mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla metti woon na mbokk taalibe yëpp, waaye dafa indiwaat beneen doxin, ndax dégg nañ fi ay délégation yoo xam ni yu jóge ci gox yi fasantikoo, muy waa France yabal si délégation bu am solo, ñaari délégation, muy waa Espagne yabal si ay délégation ak yeneen i réew ak ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi te yegseeguñu. Yooyu yëpp nag wone ren dimension wu bis bi, dimension internationale bisu Cheikhul Khadim bi nga xam ne nekkatul rek bisu Italie, waaye bisu àdduna bi yëpp la, fu ne la nit di jóge di ñëw di ko teewsee. Kon loolu daal xam naa ni lu remarque bu ñu defoon la bu am solo boo xam ne ren ji beneen xar kanam daal boo xam ne bis bi indi na ko. Kon xam naa dama lay delloo kàddu gi rek nga dugalaat sëñ Fallou Sarr mu indi ci ay commentaire moom it.
Jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu, comme ni nga ko waxee, di fàttali mbokk yi ne kon Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba moom it yabal na teewal fi.
Boo xamante ni sëñ Cheikh Mbacke moom itam teew na fi ci turu Sëriñ Abdoul Ahad Ka. Sëñ Fallou, comme ni ko sëñ Fallou Gueye waxee, xam ngeen ni 2 at yi yëpp mbas mi moo taxoon maanaam bis bi amaluñ ko comme niñ ko daan amal, comme niñ ko amalee ni tey. Mu mel ne kon 2 at yi war na am ay bind yu ama am solo yoo xam ne war nañ ko cee jàng ci mbas mi. Kon en tant que borom xam-xam, yan bind yu am njariñ yoo xamante ni war nañ koo mën a jëlee ci 2 at yi nga xamante ni tekkaaral nañ ba defuñu yëf yi, mu mel ne am na ay bind yu am solo yoo xamante ni war nañ ko cee jàng ndax li nekk ci sunu kanam ñu xam fuñ ci taxaw, sëñ Fall.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa man wala. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di ci jiital kilifa gi Cheikh Mamor hafizahullah wa raahu, jiital teg mboolem jamiyat awna la lahi wa rasuli Touba Brescia, di la siyaare sëñ Waadaan ak sëñ Fallou Gueye mi nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi. Di leen ndokkeel itam ci bés bu tedd bi nga xam ne ni nga ko waxee bisu Cheikh Ahmadou Bamba la, muy journée internationale boo xamante ne dañ koo jagleel Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Ngir ñëw ci sa laaj, xam nañ ne am na lu fi jaaroon ba 2 at yi anam gi nga xam ne noonu lañ doon war a doxale mbir mi ni ñu koy defalee nii gëj naa am. Loolu nag am na ay njàngat yu bare bari yoo xamante ne war naa am, xëy na daanañ ko amal yeneen anam. Loolu itam li muy wane mooy liggéey Sëñ Tuubaa ak lu mën di xew day continuer di dox, ndax bis bi ba nga xamante ne bi ko góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada doon sàkku itam, gis-gisam yaakaar naa ne romboon na fii yëpp. Kon bis ne ak lu mën di xew dañ koy amal. Kon lu muy tegtale mooy liggéey Sëñ Tuubaa moom, ndigalu Sëñ Tuubaa, lu mën di xew danañ ko amal. Waaye itam nag ñun ñi nga xam ne ñuy taalibe yi ñu wan cee jàngate jàngat yu bare bari, gën a prévenir, gën a fàggandiku, gën a bàyyi xel yu baree bari, ndax at loo daan tàmm def at mel na at rek mu ñëw, xëy na lu bare bari soppeeku. Loolu war naa tax ñu gën a waajaa sunu bopp, gën a taxawaat ci liggéey bi, waaye itam gën a sensibiliser taalibe yi pour ñu xam ne kat àdduna lu nekk ndogalu suñu borom lu nekk mën naa ñëw. Bu dikkee itam nag am na nuñ ko war a gérer, am na nuñ ko war a doxalee. Bu ko defee nag boo tegee ci aw yoon woo xamante ne yoon woowu ngay liggéeyee ba dara ñëw, il faut nga soppi beneen doxalin. Doxalin boobu nag war na cee gën a organiser waat mbir yi, gën cee defaruwaat, gën cee bàyyiwaat xel lu bare bare, ndax kat tu toll ni bisu 8 juin ak niñ ko daan defee, ñu jékki-jékki benn at ñaari at ñu ne amul. Loola ñun dafa waroon a doon lu nga xamante ne am njàngat mu rëy a rëy ci ñun lay doon. Mu ajo ci diggante bi ñu dajaloo waxtaan naka la ñuy gën a taxawaat ci liggéey bi, ba bu ñu dikkaatee ñu dikkaat ci beneen anam. Naam sëñ Fallou wax na ko, am na ci ay anam yoo xamante ne xëy na dikkaat nañ ko ci liggéey bi, waaye war nañ koo yokk ci fànn yu baree baree bari, gën a organiser waat, gën a taxawaat, gën a jàngalaat ndaw ñi dëgg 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 liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga xamante ne moom la teg ci loxo sëñ Waadaan.
Jërëjëf sëñ Fallou, muy yu ama am solo. Mu mel ne sëñ Fallou Mbacke imaam sax démb indi na ci ay leeral yu am solo di wax ni Covid bi bokk nañ ci yiñ ci war a jàng, mooy am na ci yu bari yoo xamante ni jàppoon nañu ni mënut a ñàkk, waaye Covid bi tax na ñun ñëpp dem nañ ba xam ni lii moom mën naa ñàkk. Comme sëñ Fallou te xam.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane, comme noonu nga ko waxee, xam naa comme juñ ci discours boo xam ne Serigne Mame Mor it def na ko bu am solo tey jii ca commune Xam naa techniciens yi dafa jàppandeegul rek, waaye bis bu jàppandee des na leen dëgtal it loolu nga xam ne xew na tey ci suba ci cérémonie officielle ba fële ca commune bu Pontevico. Ndax discours boobu nga xam ne sëñ Mame Mor moom lay def ci kanamu administration italienne bi, da koy def ci turu sénégalais yëpp, da koy def it ci turu diaspora bi yëpp. C'est pas pour rien ñu tuddee ko l'ambassadeur de l'islam, c'est pas pour rien ñu koy woowee l'ambassadeur, son excellence l'ambassadeur du mouridisme. Nga xam ne noonu ko waajuram wu tedd wa daan defee, muy tasaare njàngalem Serigne Touba, dox suñu diggante nag ak autorités yi, dox suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si, ngir di leen gën a leeralal askan wi nga xam ne man maay wax ci seenu tur, wala boog man maay di seeni kilifa fii ñu nekk. Nii la ñu mel, nii la ñuy doxee, nii lañ leen yare, nii lañ leen tëggee. Bokk na ci loolu nga wax sànq, Serigne Wadane, muy discours bi nga xam ne def na ko démb ci bisu le 7 bi, ci bisu Soxna Jaara bi, muy maanaam wax na ci contexte Covid bi. Sëñ Fallou Sarr wax na ci lu am solo, muy maanaam jàngat yi nga xam ne waras na ko cee def, te moom it mu wane ci aw dox woo xam ne ak indi it ci ay am teg taalibe ci aw yoon, won leen yoon woo xam ne buñ ca jaaree wala boog buñ ca tegee suñu gis-gis, Yàlla mun naa def jafe-jafe yi nga xam ne ku xam àdduna ni muy doxee, xam ni it vraiment maanaam politiquement parlant am na lu bare loo xam ne mi ngi nekk ci suñu kanam, am na lu bari loo xam ne ay défis yu bari yoo xamante ni warees na ko mën a relever. Loolu nag dafay am lu mu laaj. Li mu laaj mooy waajalaat suñu bopp, comme ni ko sëñ bi waxee. Li muy laaj mooy sànni suñu gis fu sore sore, muy maanaam prévention ci li nga xam ne war naa mën a xew suba, waaye nekk gi nga xam ne aussi nekk nañ ko tey jii it, ñu war a mën a ñoŋal, gën a ñoŋal nekkin, gën a mën a rataxal suñu diggante ak réew mii nga xam ne ñoo moom moo ñu dalal. Waaye beneen nécessité bi nga xam ne xëy na ci biir discours yi ak ci biir njàngale yi war na cee gën a fen, muy nécessité wu booloo. Booloo boobu nag am na ay mandarga yu ci commencé feeñ, ndax ren bu ñu seetloo délégation yi nga xamante ni jóge nañ ci gos yu santikoo yi nga xam ne Modou Thiam, Serigne Modou Thiam jot na ko fee leeral, te mu bari ñoo xam ne ñi ngi ci yoon yi te ñëwaguñu. Loolu rek ay acte la yu commencé. Jàpp naa ne waras na cee mën a rafet njort ci ni message yu sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, murit yi ñu ngi koy dégg.
Jërëjëf sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee, muy wàllu booloo, muy lu ama am solo. Nga xam ne sëriñ Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu doon na wax ni fii ak booloowu leen, ci lu leen di boole la laay nekk ba keroog ngeen di booloo. Mu mel ne booloo lu ama am solo la. Kon sëñ Fallou, wàllu booloo boobu lan nga ñu ci mën a indi?
Jërëjëf sëñ Wadane ci kàddu yi am solo yi. Booloo dafa doon radiyallahu anhu mooy lu boole, luy boole jullit ñi, ndax lu muy ñaan Yàlla bool kon rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom. Kon booloo gi lu am solo la, te Cheikh Mouhamadou Mourtada itam bi nga xamee ne moom lay fàggu bés bi itam, dafa woote woon ñëpp jàpp bés bi, mu nekk bés Sëñ Tuubaa boo xamante ne état yëpp ñoo ko séq. Boolo googu nag xëy na taalibe yi ñu gën koo yokk te xam ne al ittihaadu quwwa, booloo mooy. Te itam sunu borom moo ñu ko digal, moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an, yéen ñëpp jàpp ci Yàlla gi te kon taqalikoo moom du def dara lu dul yàq rek. Kon booloo mooy doole. Ñi ngi ñaan di gën a bàyyiloo xel mbokk yi loolu, lépp loo xam ne luy boole la ñu taxaw ci, te xam ne booloo googu ci la defaru am tey ak ëllëg. Waaye itam taqalikoo gi itam li muy yàq kenn xamul nu mu toll. Kon nañuy booloo, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha loolu la woote, Sëriñ Touba itam loolu la woote woon, waaye sëñ Mourtada itam loolu la woote woon, te sëñ Mamor mi itam ku gis xalaat yi nga xam ne moom lay doxal ci liggéey bi ak ci lépp loo xamante ne sax ci ab liggéeyam la. Kon ñi ngi xam ne mi ngi boole bu baax a baax, sëñ Wada.
Jërëjëf sëñ Fallou, muy lu ama ama solo. Sëñ Fallou Gueye junj nga ko léegi, muy nga xam ne mën nañoo wax man la ci diaspora bi, ndax dafa mel ne délégation yi, comme ni ko Serigne Modou waxee sànq, bàyyi ko nañ ci ay gox yu fasantikoo. Rendez-vous boobu nag yaakaar naa tey war nañ ci mën a jëlee tey ay mbir yoo xamante ni maanaam mën nañ ko démarrer liggéey bi, mu nekk yoo xam solo la, digal yi nga xamante ni daa moom Digle woon sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane. Comme ni nga ko waxee, xam nga 8 juin bisu Cheikhul Khadim la. Cheikh Mouhamadul Mourtala moo ko ñaanoon ci commune Pontevico ngir ñu jagleel fi bis, wala boog ñu sàkk fi bis boo xam ne dañ koy jagleel Cheikhul Khadim. Bis ba nag, jàpp naa ne ba mu koy ñaan moom boppam taxut woon, ndax it ci biir waxam mag ñi baax nettali nañ ñu ni daana wax ni bu ñu demee ba suñu jëmm mënatul a teew it, wala kenn ci njaboot gi mënatul a teew, bis bi moom alaa kulli haal dee leen ko gën di fonk, di ko dundal ci anam yi nga xam ni moom la ko sose woon, muy teg ko ci diine ak maanaam di ko dundal it ci sunna. Loolu la muy tekki mooy boppam wala jëmmi boppam wala njabootug boppam taxul woon mu ña sàkku bis bi. Kon ñun ñii nga xam ni fi bàyyi, ñun ñii nga xam ni mooy suñuy doom, suñuy sët, ba wax dëgg Yàlla murit bi mujjee juddu fii ci Italie, loolu day yegg ba ca ñoom. Kon loolu gis-gis bu sori la. Kon bis bi dafa bokk ci élément yi mën a boole mbooloo yu bokkul xëy na ay gox yu ñu nekk, wala boog yu bokkul ay conditions yi nga xam ni moom moo leen di war a boole. Li nga xamante si ni moom la teg muy benn bis boo xam ni du wut rek waa wala bokk waa Europe, c'est universel. Donc loolu moyen dafay nekk moyen boo xam ne day mën a boole. Li tax nag ñu war koo mën rendez-vous de la diaspora, naam, jaamu Yàlla gi, jàngum al jaamu Yàlla ak li nga xam ni moom la ñu suñ borom digal ak li ñu sëñ bi. Waaye nag ñu war cee wut nag ay balluwaay, maanaam jële ci ay njëriñ, waxtaane suñuy yëfi bopp, maanaam suñuy jafe-jafe, xool naka la ñuy def ba jànkonteel wala boog résoudre moom mooy dal ci kaw diaspora bi. Ndax it ñi nekk ci biir diaspora bi rek, jàpp naa ne ñoom ñoo war a mën a taxawu, takku taxaw ngir mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe yi. Lenn li mi ngi menacé famille bi, njaboot yi, lenn li mi ngi menacé diaspora bi en tant que tel, muy ci wàll yëpp nag, ci wàll yëpp boo ko religieusement parlant, politiquement parlant, socialement parlant. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne wala boog ay situation yuy tegu te ñenn du jóge fenn di ñu ko résoudre lu dul ñi nekk ci diaspora bi ñoo war a mën a takku nag taxaw. Loolu nag li koy maye mooy booloo, toogandoo ci benn, maanaam bokkandoo benn cadre. Te bis bi dafa nekk un élément essentiel ci loolu, ndax ñi koy séq di ko defandoo, buñ ci déggoo ci loolu rek, loolu day mën a nekk, daf koy gën a yombal, Sëriñ Walla.
Jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa kon ci kanam tuuti incha Allahu dinañu ànd ak sëriñ Habibullahi Jatara ci waxtaan wu am solo woo xam ne sëriñ Fallou Sarr mi moo koy modéré, muy sëriñ bi nan la jàngalee maanaam mouridisme. Mu mel ne mouridisme ku ne mën na koo tuddee nu la soob, waaye ku ne mën nga koo gisee nu la soob, waaye nag sëriñ bi nga xam ne moo borom te sos ko moom ni ma ko tuddee tomb waxtaan boobu dinañ ci ànd ak sëñ Abibou Jatara. Kon xam naa sëñ Fallou dañ lay bàyyi rek nga libéré wu, ñu bàyyi mbokki taalibe yi ñu déglu xasida kon ba ci kanam incha Allah.